Internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii tey seen émission Seeti Mbër, ñëw fii Ngor. Ah, bu ñu ñëwee waxee Ngor nag, sa xel dem ci ay champion yu bëree bëri. Tey nag ñu ñëwaat ci seet si benn champion boo xam si ni làmb min na ko, ah, muy Siteu bu Ngor. SBT ñu ngi leen nuyu.
Waaw, di wax na onze billah bisimilah ina waani Yàlla. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonente bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax ne jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama maam Seera Fall, ci loolu ak Serigne Matar Mbacke. Yee di nuyu ñëpp, di nuyu monde entier, di wax ne gëj nañu gis waaye ñu ngi nii. Di nuyu ki ma àndal, sama longo, sama doom ndey, muy mbay iPhone. Ku bëgg iPhone rek, iPhone boo mënta bëgg rek, dala koy defal quoi. Mooy nii moom suñu grand la, suñu lépp la, sonn suñu carrière. Fuñ ko woo mu wuyu suñu lu mu jàppoon da koy bàyyi. Si lépp tax dañuy toppatoo si entraînement yi, si lépp lu mbër laaj. Yaa ñu ngay sant bu baax a baax a baax, di sant yeneen gaa yëpp, di wax ne bismillah, dal jaamu.
Mi ngi noonu, SBT Média la, seen émission Seeti Mbër. Abonné leen ba seen tous cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mënta ànd ñun. Waaye nag di wax li may wax chaque jour rek, di nuyu kenn koo xam ne mënu ma ko ñàkk nuyu, muy Def Life, borom Canada, ah, borom lambu diaspora, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mais Siteu, fan yee ñëwoon nañu fi seet si la, donc tey jërul ñuy waxtaanaat ci wàllu carrière mbapat bi ñi nga daan ak ñooñu, mais dañuy ñëw taxaw rek ci parce que fan yee dégg nañ say combat yoo xam ne taxaw na dekkaat jekk ñu ne combat bi yàqu na. Donc lan moo waral loolu? Mais bëgg nañ ñëw it sa combat boo xam si ni passé na ba tey coow li des, mooy si digganteeg Caatu Mbombay.
Si dëggantaan, kon ni nga ko waxee rek, jaruñu dugaat si mbapat, naata mbapat def nañ si lu ne, te jël nañ si lu ne, dem nañ si fu ne. Ñun liñ def si mbapat sax defaguñu ko si làmbu dóor. Liñ yóbboogul si mbooloo si mbapat, yóbbooguñu ko si dóor, parce que dañoo manqué moyen quoi. Yee kon ni nga ko waxee rek, sama diggante Caatu Momboy, yee maa ngi koy dégg si internet bi, si micro bu saf sukur bi muy ndaga rek. Yee ñu ngi koy dégg bu baax a baax. Yee di wax ne moom na dal jaam rek. Yee te xam ne doomu Ngor bi la ko séexal. Yee la mu wax noonu moom waxal na ko boppam. Yow yaa na ko Ngor, gars yi nee na amul ay ragal, te wallaahi amul ragal. Ngor xale bu la gën a ndaw, yee day xeex ñëwaat, ñu may ko ndox mu dem xeexaat. Yee te moom dégg naa ko te suñu combat man ak moom, yee bu dee dëgg rek dafa neex Yàlla. Yee te bu dee deful quatre appuis, kon man Yàlla na bu ma daanati benn mbër. Yee naata dégg naa ko mu wax si barki Yàlla, te maa ngi dégg mu naan ay recours Cheikh Diaw nangam nangam. Non, non, sama recours mu jëw ma ko dugal sax, damaa dem ba koy dugal, samay mbokk yëpp na ma ah liñ gis nii kii dafa daanu, boo ko dugalee da ngay sonal sa boppa si ay dox ñëwaat rek. Ñëpp làmb ñëpp xam nañ ne ku ne di ma woo yaa ko daan, yaa ko daan. Yee te kooku moom amaana ni mu demee la quoi, mbas mi fi taxaw rek, mais bu dul woon mbas mi man gëm naa ne romb naa ko, du waxati sax samay wax, dem naa sama yoon quoi. Xëy na moom dafa bëgg a xewaat ñëpp.
Combat bi laa bëgg ñu wala sa diggante Caatu Mbomboy, coow li bëri, arbitre bi sifflé na, yéen ñaar nga commenté ma combat bi, ñu waxtaane ko.
Yee arbitre dafa sifflé, yee parce que moom dafa jàpp ne day ñëw rek def ko benn songo mu jeex. Yee amaana ñu dalante si première dalante boobu. Yee amaana damaa dox latéral gauche, doxaat droite, mu sànni gauche droite, ma aneeral ko. Ma ne ku koy ragal, ku ko ragal, te xam naa ne kii man yee àdduna du neex ba mu imposé ma doole. Yee ndaxte ñu ko ëpp doole gaa yi nii ñoom laay jàppanteel di dalanteel. Yee bu ma génnoon si àll bi tamit ñu ko ëpp doole laay dalanteel. Xam naa ne àdduna du neex bu mu imposé ma doole. Mu jàpp ne day ñëw song ko benn song mu jeex. Yee ñu dalante si biir dalante boobu noonu si laa ko mbasee nooju ko mu def quatre appuis. Si lañ door jógee doorante waat gauche droite, mu door ma door ma doxaat si kawam. Yee maa ngi koy dégg mu ne defuma fa dara. Koo bëraloo ba muy jàpp ndigali, yee jàpp ndigali di laaj ndox, naañ Cheikh Diaw may ma ndox, kon kooku noonu yee ngelawaane warul mën a toog quoi. Xëy na dafa bëgg a xew, gars yi fàtte mu ñëwaat si jëmaam ñëwaat si biir gars yi, moo tax muy waxee noonu daal, noonu laa ko jàppee.
Léegi xam nga li ma bëgg a xam, Sénégal yëpp bëgg koo xam, ci biir géew bi arbitre bi match nul la tiré wala dafa la jox victoire wala daf ko jox victoire wala nu mu combat bi demee?
Yee arbitre bi match nul la tiré. Yee amaana nee na man bërë ma fa dara. Ku la bëreloo ba nga am trois avertissement, moom mu am benn, man benn laa am, moom mu am trois. Kon kooku ndeysaan ngelawaane waroo toog si média ne kooku bëriwul dara quoi, bu dëgg jotee am déet. Amaana arbitre bi tegle ma ñaari avertissement yu xamante ne stade bi yëpp dañoo jóg taxaw ne wuu. Ak li may wax nii bu dee amul Yàlla bu ma daanati mbër.
Stade bi yëpp dañoo jóg taxaw ne ko wu arbitre bi avertissement yi mu joxe du yoon. Parce que man damaa jékki-jékki rek arbitre bi na ma avertis te xaw ma lu ma def. Yee damaa dox si kawam, arbitre bi na ma avertis, xaw ma lu ma def. Yee maanaam instant boobu mu ngi rafetal. Yee amaana si géew bi premier songante bi laa ko daan. Te bu dee li may wax amul, balaa muy gën a mën a neex da nga koy monter si vidéo bi nga kale ko, gars yi di ko seetaan naale. Yee bu dee li may wax amul, kon Yàlla bu ma daanati mbër, naate loolu bëggatuma sama waxati quoi, parce que dafa am lu nekk sama kanam quoi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Yee naata fa laa bëgg a dem quoi.
Léegi li ma bëgg xam mooy arbitre bi match nul la tiré kon. Arbitre bi match nul la tiré ci biir géew bi. Léegi fan nga jëlee victoire kon?
Yee victoire bi moo dama koo daan. Ma xam ne bu ma dinee fii di dem CNG damay sonal sama bopp.
Mais arbitre c'est le maître de terrain nag yi nag kii Siteu, comme arbitre bi ci biir géew bi match nul la tiré, mais match nul moo am seen diggante combat bi.
Yee moom mën na ko jàppee match nul, mais man victoire laa ko def, samay mbokk tamit victoire lañ ko
def. Bi nga daane premier site bi, bu fekkoon ne bi arbitre tiré match nul da ngaa dem CNG bind recours, ah dugal sa recours, ñu confirmer la la yaa daan, boobaa yaa daan. Mais actuellement nii même boo ko daanoon 10 fois ci premier site bi, arbitre c'est le maître du terrain, match nul la combat bi sa diggante Thiatou Mbombay, match nul la, d'accord rek ñu avancé.
Non, manuma d'accord si match nul, man damaa jàpp ne man victoire laa ko def. Te moom moo la gën a xam bu baax. Yee te ku ko seetaan barki Yàlla moo la gën a xam bu baax, loolu jël bu waaw dafa am quoi. Yee amaana moom.
Non, même bu fa jël amee, déggoo ma, dama la même bu fa jël amee, arbitre bi nga xam si ni moom lañ fa teg keroog, arbitre moom match nul la tiré ci combat bi.
Yee amaana li may wax rek li naan di nga xeeb sa xal mu lakk sa daay. Yee moom dafa ñëw waale ñëw boobu noonu. Premier ñuy gisante. Yee ma nekk lu ndaw nag barki Yàlla. Yee premier ñu gisante si koñam.
Daa jàppoon ne combat baata tontu la.
Barki Yàlla ñu woo ko téléphone ba mu ñëwee bu nekk kii mooy mbër mi dafa joxe akooram rek kontaan ne waaw mën na nekk pare na. Yee man ma xam li ma xam ne teek barki Yàlla. Yee bañ dalaatee si biir géew bi xam na ne kii di changement bi liggéeyaat na ñëwaat na quoi. Yee ma naata moom bu ñuy soog a daje ak ña mu àndaloon sax dañ doon reek. Amaana ñoom ba ñuy ñëw victoire la ñu jàppare see quoi, dañuy jàpp booy bi rek daan parce que man amul ku ma daanul si mbabat poids lourd bu ne si tudd bii nii Ngor Yoof Waxaam amul ku ma fi daanul. Barki Yàlla ku fi xew daan naa la, mais dañ ko mënul tudd quoi.
Léegi mu bëgg ñëw SBT Média seen émission Seeti Mbër, ñu dalal Siteu bu Ngor. Dégg ngeen combat bi coow li, ah Thiatou Mbombay dégg ngeen li mu wax, nee na Siteu mi ngi toog naan sama victoire, ah te combat bi match nul la. Moom en personne confirmé na ko combat bi match nul. Donc Siteu ma li ma bëgg rek nga fair play à travers SBT Média ñu xam ne combat bi match nul la. Wa ilaa bu jaree ngeen leeral ngeen leerlaat ko ngeen avancé quoi.
Yeah, su ma nangoo match nul samay mbokk dañ may rey. Yeah, parce que dañ koo préparé def si li ñu si war lépp. Barki Yàlla maa ngi dégg sax muy salta naan ay.
CNG registre bi nekk CNG combat Siteu bu Ngor ak Thiatou Mbombay match nul moo fa nekk.
Yeah, sama ménageur moom ma ñu ko wax ne kii da nga kaa daan, boo defee CNG da nga may sonal sonal sa bopp rek, kii da nga kaa daan.
Waaw, mais CNG bu sonal sa bopp gi mooy bu fekkee da ngaa daan mu leer na am nga victoire, mais da ngay dem def recours.
Yow bëgguma sonal sa ay Caatu Mombay, li ma la wax rek feebar bi moo ñu fi ba barki Yàlla bu du woon feebar bi man romb naa booy quoi, naata man est-ce que yaa ngi comprendre man du ma.
Diggante Thiatou Mbombay juru ngeen leeral ko.
Non, parce que kooku noonu damaa jàpp ne raw naa ko si làmb quoi. Yee sama tur romb na turam quoi. Yee sama diggante.
Combat nga am mu am deux combats nag, nga am benn victoire mu am benn victoire, nga am benn machine mu am benn machine.
Si dëgg la, mais dama koo gën a xew quoi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Yee man dama koo gën a xew quoi. Xam nga ku la gën a xew rek moo la gën a xew quoi, dafay nangu dogal. Yee naa tamit.
Fekk la ci salle bi fii nii, ah ngay entraînement lu metti, ah lan la? Parce que fan yii foroon naa si booy sa digganteeg bu ndaw taxoon na, dégg naa fi sa digganteeg bu Siteu taxoon na. Siteu bu Ngor lan mooy problème avance yi, lan mooy problème adversaire, lan la ci yow la wala si ñoom la?
Non, Yàlla xam na ne mosul doon si man. Man bu ma soñoon damay jël 10 avance. Yee man xaw damaa xamul quoi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais man mënuma xam lan la demee quoi.
Licence.
Pape Diagne Seras mooy sama licence, mais man kuñ ne ma nii, kuñ ne ma tey yow ak kii la, suba damay dégg na ñu ne ak bëreetul. Même bu ndaw sax suñu combat Assane Ndiaye bëggoon na ko, bi ñu doxee ba si diggante bi am na benn bërëb bu muy àndal guddee bëccëg yor tumbukaayam yëpp. Bi may déggante moom dana dafa jegee ne bu ndaw bëreewul ak yow yaa ñu man nangam sangam. Yee ma kenn samay mbër ma xam ne ñoo ko ñoo yor.
Ku yor cumukaay bu ndaw mooy la bu ndaw bëriwul yéen a ko mën.
Barki Yàlla.
Champion di der di gis nga digganteem ak bu Siteu keroog li mu fa bëree.
Li may wax nii bu amul yàlla naa de billaay. Munoo bu ndaw ñun bëruñoo ak yow yaa ñu mën nangam sangam barki Yàlla. Parce que damaa xam ne ñoo ko ñoo yor kàddu bu ndaw quoi. Ñooñu bu ndaw waa bu ndaw lay def, bu ndaw yow du def quoi. Moo tax sonal sama bopp. Man daal maa ngi nii.
Combat bu ndaw ban promoteur moo ko bëggoon?
Assane Ndiaye bëggoon na ko. Waaw, man ma pare lépp. Ba nii pare naa. Bëre.
Bu ndaw ba nii nii pare nga.
Barki Yàlla bëre rek laa bëgg. Yee te da am fu ma bëgg a dem quoi.
Yee, te Ngor, Yoff, Waxaam dañ maa yaakaar quoi, barki Yàlla. Damaa neex xale.
Lekk nga avance Jax sa diggante ak Bou Siteu. Combat bi taxaw na wala taxaw?
Yee, ba mu bëre sama combat bi mujj si ëllëg si laa lekk avance. Damaa bëre tey, si ëllëg si ma lekk avance. Ñu jàppoon date bi lépp, amaana mbas mi ñëw, xam nga, mooy loolu quoi. Sama diggante Bou Siteu la woon, moom tey mu dem ba si biir, xam nga. Gis sama quelques vidéos rek bëgg a rocceeku waat quoi. Maa ngi déglu benn vocalam sax mu siy wax quoi, mais mënuñu si sorey. Parce que booy
Tàng de nga yow ki Bou Siteu daan nga bëgg ko comme Bou Siteu d'accordul, nga bëgg a jël ki Bou Siteu daan. La moo tax?
Barki Yàlla booy dama leen di fooye. Billaa dama leen di fooye. Man bi may bëre Ngor si géeju Ngor bi fii nii, Bou Siteu bu daa ñëw gars yi duñu géwal. Yee, bu daa ñëw foofu noonu day ñëw taxaw seetaan. Su ma bëree di daan di fa daan ay ponkal, day taxaw na ma yow champion nga.
Moom Bou Siteu.
Barki Yàlla na ma jàngal ma bëre ak ma ñàkk sama ndey bu dee li may wax amul. Billaay wallaay taalaay. Mu doon lu ndaw di sol benn mbaax na bu ñu bind Siteu. Yee, ma nekk xale bu tuuti di daan ay ponkal, day ñëw taxaw.
Tarki daa borom Géejawaay, borom Baxdaad, borom Baylaay, borom Gunaas.
Kooku amul fit, kooku li ma ko wax rek moom fan si bandi la. Yee, te ñun si diggu bandi yi lañ juddoo, te moom fan si bandi la quoi. Yee, te ñun ki naan ku siisu la da lay jox koppu fonde nga naan. Yee, kon moom dañ koy jox koppu fonde quoi. Bou Siteu kooku amul fit. Yàlla xam na ne kooku bu ñu géwaloon 10 combats, billaay wallaay taala du am benn. Man li may wax dama koo teg fu wóor, barki Yàlla.
Léegi comme sa diggante Bou Siteu combat bi leeragut, sa diggante bu ndaw combat bi leeragut. Léegi actuellement yan adversaire, parce que li ma la fekk ngay entraîné fii, yan adversaire moo tax ngay entraîné? Dañ lay wax.